أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الحق المطلسم والسر المطلسم والنور المطلسم، صاحب الحق، عين الحق، طلعة الحق، وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم، ورضا الله الخالد عن الصحابة أجمعين. Mbokki jullit ñi seetaan fii ci Al Misbah TV, ñi ngi dellu siwaat di leen nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Barakallahu, ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal tawfiq ak taysiir, najaax ak salaam, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Di beral nuyoog ziyaara président union bi di Baye Mansour Mbaye, di ko ñaanal Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla na Yàlla sàmm ko te aar ko, Yàlla mottali mission ci diine ji, waaye mottali mission ci xadra bi, ba union bu am solo bii nga xam ni moom la Yàlla nattoo mu jiite ko, di Union des talibés tijanes de la banlieue, li mu ci namm yépp nag, Yàlla defalal ko ci yombal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu daara bi ñu dippee tafsirul Quran. Mbokk yi, ñu ngi nekkoon ak yéen ci suñu jotaay bi passé ci tafsiru suuratil kafirin, ca mooy leeral lenn ci saar wu màgg wii di suuratul kaafiruun. Bu ngeen fàttalikoo, ñi ngi doon waxtaan ak yéen ci sababu nuzulu haadihi as-suuratul azima, ca mooy sabab bi tax Borom bi tabaraka wa taala wàccee saar wi. Ci tënk, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu commencé woote ci lislaam, yéeféeru Màkke yi dañ ko wanoon ginnaaw, magu Màkke yi ñépp àndandoo wan ko ginnaaw. Waaye bi ñu demee ba yëg ni lislaam mi ngi commencé di dugg ci biir société bi, xale yi ñi ngi ko commencé di topp, jigéen ñi ñi ngi ko commencé di topp, ci la ñu def seen délégation ñëw ci Abu Talib. Bi ñu ñëwee ci Abu Talib, Abu Sufyaan moo ko jiitee ak Abu Jahl, Umayya, Mughiratu bnu Shu'ba ak magu Màkka yooyu nga xam ni ñooy kàngam yi, ñoo ñëwoon seeti Abu Talib. Bi ñëwee ci moom ni ko: Aba Talib, dañu bëgg rek sa doom ji nga xam ne lakkal nañu lool. Ah, ñu ni kon Abu Talib, yonent bi daal, Muhammad daal, su fekkee alal la bëgg, mën nañ ko koo jox. Bu dee ay jigéen a ko tax a jógit, kadalika, lu mu ci bëgg mën nañ ko koo jox, waaye mën nañ ko fal mu nekk buur. Yemuñ ci, waaye proposé Abu Talib sax nag ni ko nag su fekkee loolu yëpp d'accord ko, ah, ñun nañu ñëw signé ak moom benn contrat. Ca contrat bi mooy na ñëw jaamu suñu yàlla ji, ca mooy Laata ak Uzza, ñaari yàlla yooyu, na mu ñëw ànd ak ñun ñu jaamu ko at. Suñ ci jógee, ñu nit ñu ànd ak moom jaamu yàllaam ji at. Suñu ko defee daal, dinañ mën a xam ndax yàllaam ji mooy yàlla ji gën a baax ci ñun wala yàlla suñu yàlla ji moo gën a baax. Bi ñu waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ni la: ah, loolu de mënuma cee tont, ndax man sañu maa yëkkati sama kàddu lu dul ni Borom bi subhaanahu wa taala moo ma ko sant. Ci la Yàlla wàccee saar wii, wax yonent bi ni ko: qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa aabudu maa taabuduun. Waaye yemu ci sax, ci la ko dolli aaya alquran boobu ba mu ñëwee ci moom ni ko: qul afa gayra allahi ta'murunani a'budu ayyuhal jaahiluun, wa laqad uxiya ilayka wa man uxiya ilayka wa ila alladina min qablika la in ashrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Yàlla moo wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: yaa Muhammad, wallahi bis boo jëlee beneen yàlla budul Allahu subhaanahu wa taala, nga ni da nga koy jaamu, na nga yëg ni boo ko bokkaaleeg dara, mbooleem loo defoon màbb na, Yàlla soxlaatul ca dara. Kon saar wi, loolu mooy sabab bi taxoon Yàlla subhaanahu wa taala wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mu nekk saar woo xam ni boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ni suuratun makkiya la. Saar la woo xam ni Màkka la wàcc. Loolu amul benn werante, mboolem boroom xam-xam yépp nangu nañ ni suuratun makkiya la. Saar la woo xam ni Borom bi subhaanahu wa taala mi ngi ci leeral ahamiyatul ixlaas, waaye ahamiyatul ibadatu lillahi subhaanahu wa taala, ca mooy importance su Wéetal sa boroom, importance su sellal sa jaamu Yàlla. Ndax jaamu Yàlla lu mu bare bare bari, mbokk yi, la ca am solo rek mooy la nga ca sellal. Ala lillahi diinul xaalis wa ma umiru illa li yabudu llaha waaye muxlisina lahu diin. Wala macha Allahu taala. Kon loolu mooy li nga xam te ni moom la ñu doon ubbee suñuy kàddu. Bi ci des mooy ñu bàyyi xel ni saar la woo xam ni saar wu bari ngëneel, Suratul Kaafiruun. Saar la woo xam ni saar wu bari ngëneel la. Jaabir ibn Abdullah mi ñu koy nettali, mi ngi koy nettali, kenn la woon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nee na benn bis dama dugg ci jàkka yonent bi waxtu fajar. Nee na bi ma duggee, ma def sama tahiyatul masjid, def sama rakaatayil fajr, ca mooy ñaari rakka fajar yooyu nga xam ni moom ngay julli balaa ngaa julli suba. Nee na bi ma paree ma toog, beneen waaye dugg si, ca boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci jàkka ji. Nee na bi waa ji duggee, moom it kàbbar di julli ñaari rakkaay fajar. Nee na bi mu kàbbaree premier rakkaam, maa ngi ko dégg mu jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun. Nee na bi mu jàngee qul yaa ayyuhal kaafiruuna ba daaneel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dani a wo li ma mën a waat mooy waa jii de ku gëm boroomam la subhaanahu wa taala. Waaw, te boobu mi ngi jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni waa ji ku gëm boroomam subhaanahu wa taala la. Nee na bi mu paree ñaareelu rakkaam, mu jàng qul huwa allahu ahad. Nee na bi mu jàngee qul huwa allahu ahad ba daaneel, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni faqad arafa rabba, waa jii de mën na maa waat ni ku xam boromam la. Gis nga ñaari baat yooyu waa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel waa ji. Bi ci njëkk mooy al iman, ca mooy ku gëm Yàlla la. Lu tax? Ba mu jàngee qul yaa ayyuhal kaafiruun ci rakkaam bu njëkk. Ñaareelu rakkaa bi mu seedeel ko ni ku xam Yàlla la, ku am maarifatu billaah la. Lu tax? Ji jàng gi mu jàng qul huwa allahu ahad. Moo tax ci yeneen ngir yi, xañ na sax ngiru Malik, ngiru Malik da lay wax ni julli fajar rakka, ñaar rakka fajar na nga ci jàng fatiha rek. Waaye ngir yeneen yépp ñoom ñi ngi jàng fatiha premier rakka, ñu teg ci qul yaa ayyuhal kaafiruun. Deuxième rakka bi ñu jàng fatiha teg ci qul huwallahu ahad. Waaye ñi ngi tegtaloo ci xadis bi nga xam ni Jaabir ibnu Abdallah radiyallahu anhu moo ko solo. Kon loolu li muy tegtale mooy màgg gi nga xam ni saar wi di qul yaa ayyuhal kaafiruuna màgg na ko. Bi ci des mooy képp koo xam ni yaa ngi faral di jàng saar wi, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na Yàlla da lay bindal baraatun min ashirk. Yàlla day raxas ci sa xol bokkaale. Waaw, ku bëgg moytu bokkaale, di sa xol di wéetal boroomam subhaanahu wa taala, bari looy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp kuy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun da ngay mucc ci bokkaale. Loolu xadis la boo xamante ne nii, macha Allahu taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko wax bi muy wax ni amma haadi faqad bari min ashirk. Ba mu gisee waa ji di jàng saar wi, jàng ko ba daaneel, mu ni man na maa waat ci Yàlla ni waa ji deñ na ci bokkaale, ca ma ngi ko déggoon muy jàng qul yaa ayyuhal kaafiruun. Kon loolu bokk na ci njariñu saar yi. Ma koy dénk sama bopp, di ko dénk ñëpp, ñu bari lu ñuy jàng saar wi ngir Yàlla mën a setal ci suñuy xol bokkaale. Borom subhaanahu wa taala wax yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qul yaa ayyuhal kaafiruun laa aabudu ma taabudun. Xoolal li mu commencé wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax yaa rasulallah, qul, waxal yow Muhammad, waxal ak yéeféer yi. Yéeféer yi ñëw di la dikk alal, yéeféer yi ñëw di la dikk pouvoir, yéeféer yi ñëw di la dikk ay jigéen ak koom-koomu àdduna. Wax leen yow Muhammad, qul, wax leen ni yaa ayyuhal kaafiruun, ee yéen yéeféer yi. Waaw, lu tax waxul yaa ayyuhal mushrikuun? Lu tax waxu leen ee yéen ñi nga xam ne da ngeen di bokkaaleeg Yàlla? Xoolal shirk ni mu rëyee, te gaa yi ay mushrikuuna lañ. Waaye boo waxoon yaa ayyuhal mushrikuuna rek dina am ñu génn. Waaye bu waxee yaa ayyuhal kaafiruun, ku weddi Yàlla rek yaa ngi ci biir. Mu ni ko waxal ni mboolem yéeféer yi, wax leen ni laa aabudu, duma jaamu mukk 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 man Muhammad, maa taabuduna, li ngeen di jaamu. Waa gaa yi, jot nañu delloo siwaat alquran aaya bi, ñu delloo siwaat ko, natt ko ci suñu dund ñun. Bu ñu tollee ci jamono boo xam dañuy wax dialogue islamo-chrétien, nga xam ni dañu toll foo xam ni jullit ñi ñu ngi négocier seen diine, dema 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 dem sax ba Di def loo xamante ni nii dañ koy def ngir kontaan loo wala accepter beneen diine, bay dugg sax ci loo xam day yàq seen pas-pas. Ñu war a dellu siwaat ci qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'budun. Tey ñu ngi ci 31 décembre ak 24 décembre. Ñaata jullit ngay gis ñuy envoyé message di wax joyeux Noël? Loolu ndax jullit war na ko wax? Ndax loolu dëppoon ak pas-pasu jullit? Ca loolu nekk pas-pas boo xam ni pas-pasu ñu gëmul borom bi subhaanahu wa taala. Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu ma ta'budun moo war a nekk taxawaayu jullit. Ñu ngi ci 24 décembre, 31 décembre. Ñaata jullit ngay gis ñu sol yére bu xonq cur di wax ñun ñooy Papa Noël? Subhaanallah, Papa Noël ci jullit sol yéreem, sol mbaxanaam, di wax ni moom mooy Papa Noël. Ca Papa Noël nekk pas-pas boo xam ni suñu mbokk catholique yi dañu gëm ni dafa am nit bu rëy ci ñoom, ku màgg, benn pape bu màgg màgg boo xam ni dafa amoon ay may ba ci weer wi bu masaana teru, daf daan préparer cadeau ngir ñi nga xamante ay néew ji doole lañ, ñi nga xam ne ay néew ji doole lañ ca mënuñoo jëndal seeni doom lu ñu leen bégale. Ñu ni kilifa googu nga xam ni sa yaakaar na César xaw ma lañ wax ni moom la tuddoon, moo daan bàyyi ba guddi ba waajur yooyu di nelaw, mu jël ay cadeau andil ko seen doom yooyu, jox leen ko, ngir bu ñu yeewoo dañuy yeewu rek gis cadeau bi ci seen wet, ñu jaaxle ku ko fi indi. Ñu ni Papa Noël boobu moo daan def loolu, tax ñoom ñu koy toppandoo ci loolu. Waa xoolal pas-pas boobu nga xam ne ni mu wuute ak pas-pasu diine. Tey da nga gis jullit bu taxaw di wax ni moom Papa Noël la, sol yére yooyu mel noonu, ñëw di ko di def promotion boobu. Ñaata jullit ñoo koy def? Waaye yemuñ ci loolu, suñ ci jógee ni dañ dem arbre de Noël. Arbre de Noël nekk loo xam ne pas-pas la yoo xam ne Firawna yi ñoo ko njëkk a def ca Égypte. Firawna yi bañ koy def boobu, chrétiens yi sax xamuñu ko woon. Chrétiens yi ñëw jël ko ci ñoom, di ko roy ci ñoom, boole ko ci seen diine. Tey jullit ñaa ngi taxaw di organiser arbre de Noël. Amul benn entreprise ci Sénégal wala benn société ci Sénégal lu dul ni waxtu wi ñu toll ci décembre bi dañuy organiser ay arbre de Noël. Ca wallahi damay faral di wax toujours ma ni doo gis mukk kan ci ñun moo mas a gis tànt nga laajte tànt bee lu fa xew, ñu ne ah, weer wi kat ci la Seydina Muhammad juddu woon, moo tax suñu mbokk chrétien yee lal fa, teg fa seen baas ngir màggal juddu Seydina Muhammad. Kenn mësu koo gis. Waaye 31 décembre ñaata tànt la ñu gis ñuy màggal Noël? Ca màggal Noël mooy gàmm rek. Kan ngay gàmmul? Ñu ni Jésus Christ moo juddu woon ci weer wi, moom la ñuy gàmm. Jullit ñi dem di ko gàmm, màggal ko ci gàmm goo xamante ni moo gën a rëy gàmm gi ñuy gàmmul Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ana qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun, fan la toll ci suñuy xol? Bi ci des te gën cee yéeme mooy bis bii nga xam mooy 24 décembre suba, nga xam ni mbokki chrétiens yi dañoo gëm ni ci la yonent Yàlla Isaa juddu woon. Li lislaam jàngale bokkut ak loolu. Bi ci des it, ñoom dañoo gëm ni du doom ju juddu ci ndey ak baay, waaye doomu Yàlla la. Yàlla wax ci Alquran ni ah, yow yonent Yàlla Isa, anta xulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilahayni min duni nnaas, min dunillah. Ndax yow yonent Yàlla Isa yaa wax nit ñi ni leen nan la def Yàlla, def la doomu Yàlla yaag sa yaay Mariama, ndax yaa ko wax? Yonent Yàlla Isa ni leen wallahi mësuma yëkkati sama gémmañ kàddu googu. Man kay li ma leen digaloon mooy nañu jaamu Yàlla ca sellal ko, ca man kat ndaw Yàlla laa, jaamu Yàlla laa, loolu laa leen ma sa wax. Yawmal qiyaam Yàlla dina nettaliwaat aaya boobu ci kanamu jaam yi. Kon ñooñu gëm ni Isa doomu Yàlla la, cay lislaam jàngale, Alquran jàng ni kalimatun min Allahi alqaaha ila Maryam. Yàlla ni benn kéemaan la goo xam ni man Yàlla maa ko jox Jibril, Jibril dem ëf ko ci poqtaanu Maryama, Maryama ëmb, mu nekk doom ju juddu am yaay ci amul baay. Ñoom ñu ni Isa doomu Yàlla la. Yàlla tontu leen tontu bu gàtt. Tontu ba ci Alquran, Yàlla dafa wax ne kaana yakulaani taam, mu jeex tàkk. Isa mi ngeen naan Yàlla la, Mariama mi ngeen naan Yàlla la, xanaa xamu leen dañuy lekk ñam ñoom ñaar. Foofu rek la Yàlla yam. Yow mi yor xel nag yaay xalaat ku lekk ñam lan la ko ñam di jariñ ak ñam ba mu lekk fan lay mujjeeg moom. Pour wax leen ni Isa du Yàlla, Isa du doomu Yàlla. Taala Allahu amma yaquluuna uluwan kabira. Kon jullit bi taxaw di màggal loolu. Bi ci des mooy Loolu ñoom ñuy wax ni dañu pendre Isa. Yàlla wax na ci Alquran ni wa ma qataluuhu wa ma salabuuhu walakin shubbiha lahum. Kenn reyu ko, kenn pendre ko. Kere ba ñu complot pour rey ko, ñu génne at cadeau bu rëy ni ku rey Isa ñu jox la ko. Bëkk néegam ba xamoon fa mu nekk, bëgg koo trahir, rocceeku ndànk, bëgg a dem wax ni yonent Yàlla Isa mi ngi place sàngam ngir ñu jox ko alal jooju. Yàlla ci kartanam mu masxu ko, maanaam mu changé waaja, def ko mu yor jëmmu Isa. Soo ko gisee doo weerante sax Isa la wala du Isa. Ndeke la dem jubbu mbooloo ma pour wax leen yonent Yàlla Isa ma nga place sangam rek, gaa yi song ko, Isa nga, Isa nga. Waa jooju la ñu jàpp, pendre ko, rey ko. Yàlla wax na ko ci Alquran ni wa maa qataluuhu, kenn reyul Isa, wa maa salabuuhu, kenn pandaru ko, walakin shubbiha lahum. Man maa nduróoleeg waa jooju Isa, kooku la ñu pendre. Loolu Alquran jàngal la ko. Yow nga wëlbatiku dem di màggal lu mel noonu, ànd ci yëfi. Ana sa pas-pas? Ndax jooñu jàng nañ Alquranul Karim? Ana julli ñi tey fu ñu toll ci njàngalem Alquranul Karim? Ana julli ñi tey fu ñu toll ci njàngale yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Kon nañu delluwaat ci téere Yàlla bi, delluwaat ci Alquran. Yonent bi, Yàlla daf ko waxoon ni ko waxal yéeféer yi, àddina du neex ba ma jaamu seen yàlla yi, waaye nag wala antum aabiduna ma aabud, bu leen neexee yéen it jaamu leen seen yàlla, bàyyi ma ak sama yàlla. Ndax nag laa ikraha fi diin. Yàlla nee na diine kenn du ci forcer kenn, kenn du wax nit ki bàyyil sa diine force ñëw ci lislaam. Yàlla subhanahu wa taala ni ko nag wala antum aabiduna ma aabud, waaye wala ana aabidun ma abadtum. Man ak képp ku ma yaakaar Muhammad, àdduna du yàgg ba ñu bàyyi li ñu nekk di leen fekk si ci li ngeen nekk. Déedéet. Kon kay li fi am daal, lakum diinukum waliya diin. Xanaa kon lislaam mooy diine ji ëpp tolérance, ndax yonent bi Yàlla nee na ko kay lakum diinukum, waxal yéeféer yi nañu jël seen diine, waaye bàyyi leen a gaa yi ñu nekk ca la ñu nekk, waaye wala waliya diin, nañ ma bàyyi nag man it ma dund sama diine. Léegi nag jamono métti na métti goo xam ni gaa yi dañ naan la doo ko fi defe, doo ko fi dunde. Waaw, boo nekkee jullit bu dëggu ci sa diine sax, ñu ni kii dafa terroriste la sax, wala ñu ni kii nu mu tuddati, lu nekk dinañ la ko taxé bu fekkee jullit li nga boo xam ne. Moo tax Yàlla nañu Yàlla dugal ci ñaanu Seydi Hadji Malick ga: ilaahiya fajal ahlana ahla gurbatin wa ahla ittibaai sunnatin fi taraxumi nauddu alayha bin nawajizi mislama bihi qaala fi l isaai nadartu Hashim. Ah, tabarakallahu, xam naa loolu la ñu may ci waxtu. Ñu ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu dégg ak topp, boole ñu min alladina yastamiuna alqawla fa yattabiuna ahsana, wa mimman iza duu ila Allahi yulabbun. Wa axiru daawana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل